Ñu wax ci leneen muy Al Amine Dramé, moom nag ci Sénégal 7 dafa daal di ñëwaat peut-être ci ay jamono yi ñu weesu. Gisoon nañu ay kàddu njiital Assemblée nationale yëkkati woon ko, ñenn ñi jàppoon ni dafay daal di woo Moustapha Diop, maire bu Louga, à ce que mu transhumé ñëw ci Pastef. Moom nag kàddu yam ca daal di xamle mooy dafa daal di juum, dafa daal di def erreur, ndax dafa dem foofu en tant que président bu Assemblée nationale, mais pas li nga xamante ni moom mooy membre Pastef. Loolu la Al Amine Dramé daal di xamle ba noppi ni képp ki nga xam ne nekkee woon ci Pastef, en tout cas ba muy metti nga tegoon leen coono, waroo am ngoru ñëw di retourné wu ngir àndaat ak ñoom, ndax loolay day jàpp nag du nekk àndu goo xam ni àndu dëggu lay doon. Kon Al Amine Dramé, ñu teewlu ko ca leeral ya.
Sëriñ Alaaji Malick Ndiaye daa juum. Fa mu demoon, président Assemblée nationale moo fa demoon.
Ok.
Du El Malick bi représenté Pastef moo fa dem, du porte parole Pastef moo fa dem. Dafa juum nag, waaye jàpp naa ne fukki xelam ak ñaar wartu daj muy jéem a woo kenn naan ko kay transhumé. Loolu defe naa ne jamono jooju jeex na. Moussa, bu fekkoon ne parti Pastef dañoo ubbi woon bunt bi, ku bëgg a transhumé ñëw, kon parti ba fees na del. Mais dama ne allergie kii, maanaam Pastef dafa am anti transhumant. Transhumant munu faa dugg. Bo loo bëri bëri pexe, fatt nañ bunt yi. Kon moom bu demee di woo kenn di naan ko waxoon naa ko, mais jeex na, loolu jeex na. Dégg nga, sa xaritoog moom séq leen la ngeen di séq, mais mëntu ñëw Pastef. Parce que ndax ñaari mbir moo am. Pastef nit munu faa transhumé ñëw, rawatina na ku ñuy tudd ci alal ju bari. Dégg nga, sa loxo taq na, yoon a ngi lay topp, am na dossier yu lay xaar. Bu fekkee am na leneen lu mu jublu woon ci wax ji daal, defe naa, waaye ñi xanaa xelam xelaatul muy woo waa ji ne ko kaay transhumé. Ban njëriñ la ko amal? Waa ji lu mu def Louga, lan la fa gañe? Fu mu dem ak booy ñu dóor ko, daanaka mairie ba la fa dajale. Boobu ñëwee, ban njëriñ la ko amal sax? Te Pastef du ñu doxee noonu. Jàpp naa ne el dafa juum, dafa juum ci ni mu communiquer foofu. Te yaakaar naa ne dina ko corriger, incha Allah. Gis nga, transhumance, sénégalais yëpp ko war a xeex, parce que du yëfu gor, du yëfu am jom, du yëfu jullit. Waaw, nekk naa fi ba muy tooy, léegi wow na, ma dem feneen. Loolu kenn waru ko nangu. Te Moustapha moomu moom, wax dëgg Yàlla, liñ koy tudd ci ay mbir Covid baak nangam, te moom ay milliards, ay milliards ki millions, lim bi moo bari.
Te bii dafa mel ni dafa rejoindre sa njàngat gi nga doon def indi ci mbirum suuf.
Waaw.
Bof, pour le moment. Comme il est présumé innocent.
Waaw.
Li ma jàpp mooy ba li xibaar wi indi. Et tamit nag, par honnêteté, dañ ciy jaajëfal suñuy naataangoo Seneweb, ndax ñoom ñoo amee exclusivité bi. Ndax li xew mooy dafa am soxna Tee Ngom accuse le président de la coalition Farlu de lui avoir soutiré 700 millions de francs CFA pour financer sa campagne électorale. Bi ñuy waajal campagne bi, soxna si moo ko financé 700 millions. Lan moo indi financement bi? Plaignante bi nee na mi nga xam Moustapha Diop ca période 2021 ci intermédiaire benn directeur boobu, ñu am ay relation yoo xamante ni c'était cordial ba fin wu régime Macky Sall. Léegi nag tête de liste bi moom Moustapha Diop dafa solliciter soutien wu soxna si pour mu financer campagne électorale. Soxna si, maanaam ci xibaar gi lañ ko indee, nee na: j'ai un terrain aux Almadies en voie de procédure de vente avec le promoteur de lutte et homme d'affaires Abdou Aziz Ndiaye. Une fois élu, je vous remettrai votre argent le lendemain de la proclamation des résultats. Ndax moom Moustapha wax ne moom ak Aziz Ndiaye dañu am benn deal goo xamante ni xëy na, waaw, donc boo ma jàppalee ci 700 millions yi, man bu ma faloo rek, xam naa bu loolu sottee rek di nga jot sa xaalis.
Waaw.
Soxna si daal nee na c'est dans ces circonstances que ci la ko remettre xaalisam mu toll ci 700 millions. Maintenant, après les élections législatives, le nouveau député Moustapha Diop n'a pas honoré son engagement.
Waaw.
Selon la plaignante, toutes les tentatives de la dame pour rentrer dans ses fonds sont devenues vaines. Et malgré le dépassement du délai promis pour restituer l'argent, le sieur Moustapha Diop est devenu injoignable, de même que son chauffeur. Waa Seneweb nee nañ jéem nañ jot Moustapha pour équilibrer, pour tamit recueillir version, mais ba tey il est injoignable. Ñii la mbir mi demee. Gannaaw coowal Covid ba, gannaaw njëlum deniers publics yi, problème gi moo ci jëm, moo gàlluwaat ci ndoddam. Mu jëm ci mbirum suuf, waaye pour le moment daal dóor moo ci am te jotaguñ ko ngir mu indi version.
Waaw.
Waaw Moussa, xam nga yëf yi mooy day
Imam, parce que li ñu miin ci yonent bi ak li mu jàngale ci jikko yi rafet, ni nit war a mel ci biir société mu, rawatina boo dee borom ndombal tànk di inspirer jeunesse, war a nekk ci jub, war a jubal wala xiir nit ñi ci lu baax. Tey jamono dem ba ñuy dégg lii te ñoom ñëpp tur yonent wi leen amee, ay jullit lañ doon, surtout di doon ñoo xam ne yaakaar nañ ci ñoom vraiment jub. Tuumaalu ma leen nag, mais selon xibaar gi li mu indi te mu jëm ci ñoom, imam, ban njàngal lañ war a mën a def nit ñi ak jikko ak jamono ak yi?
Waaw, xam nga
deniers publics surtout tamit, alalu mbooloo, ni ko woykat bi waxee.
Waaw.
Soxna si bul da nga xam nan la def ba am alalam yu mel nii. Imam, xanaa jikko yi, imam, wala seen sermon yi, wala tey njàngalem yonent bi, nit ñi léegi dañuy demee seen passion wala dañuy demee seen bëgg-bëgg. Te imam, noo jàngatee yii ak
Waaw, xam nga ñi ay politiciens lañ te ñoom ñëpp ci Machiavel la ñuy inspiré wu. Ñoom politique dundukaay la, loo mën a fen ba am ko baax na, loo mën a nax nit baax ko. Dégg nga, nguur da ngay nguuru, dégg nga, sa liggéeyu ndey la, comme yu bon yooyu ñuy wax yu ñàkk solo yooyu, ñoom noonu lañ gisee àddina. Mais xam nga lii rek déjà mooy wane ne transhumance mëntu am ci moom, parce que liñ koy tudd dafa bari. Waaw, parce que lii moom defe naa nekkagul mbiru état. Diggante nit ak nit la. Donc moom jàpp naa ne man amul place Pastef, Moustapha Diop mii.
Kon El Malick juum na ci communication.
Waaw, non, El dafa juum. Waaw, El Malick la, xam nga tamit arab dafay wax ne li kulli jawaadin kabwa. Yaa ngi dégg loolu? Mooy naaru góor lu mu mën a mën a mën a mën a daw, dina fa kasal.
Ok.
Al Amin Dramé mi doon ñëwaat ci lu soxal njuumte nga xam ni moom ci la mu jàpp moom la El Hadji Malick Ndiaye di njiital Assemblée nationale daal di def ci lu soxal.